Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si doorel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mu mën Maggi rek xam nga ni si cafka saf rek Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Waaw, talon carré. Seen arrivage bi doy na waar, doore laa gën a bëgg nag.
Yow nag bii laa la tànnaloon nag, yaay jàmbur.
Yow xam nga sama pointure de 39.
Bii daal laa la tànnaloon.
Daal moo fi nekk sax di séeneen 39 bi rek nga may jox.
Waaw, boobu.
Dugalal yi nga seetal ma pochette doore. Non, bi moo daal bii la gën a àndal.
Waaw, boobu mooy pochette am.
Bijou yi nag.
Bijou yi waaw, mi ngi ci kaw nag, maa mi ngi foofu.
Ah, bijou si kaw la Waaye yéen da ngeen civilisé de.
Ci kaw la nekk yow. Waaw, gis nga, waa mi noonu la ñoo ñëw Pikine.
Xoolal, tegal ma ñaar yi, dama koy jël moom ci bijou si kaw.
Incha Allah ñu dem ci kaw.
Defal ma ko ci sachet.
Boy, pare nga ñu dem?
Waaw, pare naa, mais kay toog, dese nañu waxtaan balaa ñuy.
Ah.
Waaw, kay toog.
Ah boy.
Démb guddi bi yëpp nelaw ma. Ndax état wu paa bi. Et jot naa xalaat ci samay jëfin yu ñaaw yi ma fi nekkee woon durant mon séjour concernant Bidew, te am na yu bëri yu ma ciy réccu. Mais Chérif, maa ngi lay sant di la gërëm pour ton hospitalité. Depuis bi ma fi nekkee, manqué wu ma fi dara. Vraiment, merci pour ça. Xam naa ne maag yow jot nañ jàppante, parfois xuloo nañ à cause de Bidew, mais muñal nga ma te supporté nga ma, te mënoon na la ci bañ a fekk. Je me souviens sax mooy bi ñu xuloowee ba ma naroon a dem, après nga ñëw fekk ma ci néeg bi, arrangé pour ne pas que je parte. C'est quelque chose qui m'a beaucoup marqué, franchement. Malgré samay bêtises yëpp, malgré sama dëgër bopp, supporté nga ma te muñal nga ma. À chaque fois, tu me rappelais à l'ordre pour me remettre sur le droit chemin. Te loolu xarit dëgg moo koy def. Vraiment, Chérif, merci pour tout.
Yeah. Ñu ñaar ñun ñoo far. Man lii su ma ko deful, ka moo koy def? Kenn du ko def. Temps booy ba léegi ñoo ngi xamante di dund lu nice, mais dafa war a gën a cool, dara warul xaj suñu diggante, maan.
C'est vrai. En tout cas, merci.
Maa ngi commencé am sax ay chair de poule quoi. Ñu dem booy, balaa nga ma fi jooyloo quoi.
Lay kii moo ñàkk jom, kii gàcce nga palmaan ñee sax ba xaw bi de mënoo maa def ni ma la def. Xaar, maa xam lan la may doy, kumpa daf may rey. Allo.
Chéri Fama, si loo nekk?
Yow Bidew, mënoo maa def ni ma la def.
Li nga jàpp noonu amul. Man diggante Magui ak Dan sama yoon nekku si, boolew ma leen.
Yaa dox lépp parce que sa xarit la, te kaay ma xamal leen. Man ki ma yóbbu kaso wala nga porté ma rek plainte ak ki ànd ak sama noon, ñoom laa yemale. Noon nga rek, sama waayu, sa waayu noon, sa noon la.
Baax na, waaw, baal ma. Waaw, en tout cas man dama doon woote juste rek pour inviter la fête bi.
Man moom bul ñëw sax, bul egsi ci man. Xamoon naa ne sa leb-lebal gi loolu nga bëgg. Julli siwu ma, sama yaay ñëwul, dan du ñëw.
Waaw, ok, baax na Fama.
Biddew, xam nga lu ma bëgg? Sa loxo boobu nga wóolu, jeeg nga may jeeg. Kër sama kër manquétul dara.
Dégg naa la. Ok, ciao. Man Fama.
Nga defe ne yow yaa daa ko togg ñëpp bay xëcc nit ñi di leen jox lekk. Sama yaay du dem, sama jëkkër du dem. Jeeg laa comme yow, duñ dem. Du ma wéet ci sama côté, engagé sama traiteur.
Fama, Oumy Samba ma wàccee, mu ngi lay nuyu.
Sama moo fi yaay. Sama
Invité naa ko sax ñu korite ji kër Biddéew.
Mu ne?
Ci Ndey Faatu lañ jóge jëli suñuy ñaw.
Kër ga?
Kër Biddéew la ñu korite
Yow da nga joxe, da nga accordé sa bopp.
Bu baax, te duma wax di waxi.
Di nga ko wax de.
Duma ko def te yow di nga dem. Boo demul nag sa jëkkër dina dem. En famille lañ koy def, kër gu mag mooy kër Biddéew.
Yow lu tax nga ko jox sa accord? Ba mu la wooyee doo ko ni xaaral ma wax ak Fama yow.
Danga ma moom. Danga ma moom ba ma war a wax ak yow.
Gu ma neex na ba ak jant sono yow dan man kër gi kenn du fi génn, ñëpp fi la ñuy korite. Te dan laay woo.
Waaw, da nga wax li la neex. Yow da nga wax li la neex, xëy na dan ngay téye, waaye man munoo maa téye. Man ak Oumy Samba yëpp kër Biddéew la ñuy korite. Yaa kenn de jàmm la bëgg.
Yow kon nañ ma complot yaa kër ga.
Déet, bokkuñu de. Xalaatam la def, ma def sama xalaat. Waaw, bàyyi ko ba mu ñëw dina waxal boppam.
Munoo leen bokk benn version. Yéen ngeen di xataraay naan Biddéew, yéen Biddéew xanaa togg rek lay def.
Fama.
Man may togg, lan mooy sa problème?
Yow da ngaa fàtte ne yaag Maas yéen a bokk ndey ak baay. Kër yëpp benn la. Maas ànd ak jabaram ak doomam, waa këram ñëw korite fi.
Ca dëgg dëgg.
Ak ñun ñu jël suñu famille dem kër Maas.
Looloo gën a yey Maas jël famille am, jabar ak doomam, yéenay ay.
benn la. L'essentiel nañ ko def en famille rek.
Yow bàyyi maag, c'est la famille.
C'est la famille.
Bàyyi fii du c'est la famille, ñun ñett. Yaay papa, yaay doom, ñun du c'est la famille.
Waa dëggal ma.
C'est la famille fàttewul lii. Xam nga leen ne lan la, on pain c'est tout, kër gi kenn du fi génn. Damay tëj kër gi bu dee maa
Kon wuti sëru njaago.
Waa léegi
ma rogganti ma. Dan buñ ko jiitoo du yàgg, danañu fa fekk.
Fama, xam nga lu ma lay laaj. Est-ce que ñun ñëpp buñ ñëwee toog korite ci kër gi, ndax yow yaay dugg ci sa waañ toggal sa bopp sa añu korite?
Sooda traiteur bi nekk ci Aline Sow, xam nga soriw ma. Laa ko ni ñëwal nga dressé.
Fama, atte nga sa bopp.
Traiteur yi danoo mën a togg, ñoo dàq togg Biddéew.
Togg Biddéew ku ko tàmm ba tam-tamal ko ba tàmm ko, doo tukki yàgg fa, foo mënti demit dikk, demit dikk, demit dikk.
Je pense que tout est ok de.
Juste que des na quelques détails yoo xam ne il faut que monsieur Ndaw Ousmane ñoo gérer ko rek, après ñu boucler ah.
Waaw, loolu la de. Ok. Sonn nañ trop sax. Ma chérie.
Waaw.
Xanaa jouru Korité di nga ñëw kër ga?
Yoo xam nga ne loolu mënul nekk.
Ah, ndax la?
Ah, yow suñu kër man ko sama fa nekk di. Kan moom may gérer sama yaay ak sama rak?
Magi nag loolu moom amul problème, mën ngeen ñëw yéen jëpp. Lan la?
Waaw, wuy ma. Xam nga ne soo ma invité, invité waale nga Fama. Problème nga bëgg nag.
Fama da yow woo naa ko di ko invité, waaye nee na ma du ñëw. Ba pare nag di xulloo nag ak man ci téléphone bi.
Xaw nga ne noonu lay demee bu la rafet.
Fama rek. Waaw, d'ailleurs sax. Chérif. Daa nar a ñëw reer ci tey kër ga.
Ok.
Waaw, xam naa kon su ñëwee dinaa profité ci occasion bi ma invité waale ko jour Korité.
Yow.
Loolu dina la neex.
Ndaje rek ngay wër.
Dafa neex ah. Kontaan naa. Fàtte naa la wax. Ak Waly Diouf tamit day ñëwaale.
Kii du ko dal.
Si la. Sa ñaari chéri yëpp.
Wallaay Caam, xamoo sama caat bi dafa kàccoor. Ah yii. Waaw, loolu xoolal, jël sil ma ko rek, jël sil ma ko ci julli ji, yóbbul ma ko ngeen julli ji. Waaw, laa ilaa du dem.
Danaan maa ngi dem, bu demee ba ci angle ba fa lay taxaw ba nit ñi julli ba pare mu ñëw. Dafa sikk. Magi mi ngi nii di law, mi ngi nii dina ko dégg. Jërëjëf, jërëjëf Thiam, kontaan naa si yow, yal na Yàlla kontaan si yow, macha Allah.
Waaw man fàtte naa la wax sax, Biddéew moo ñu invité Korité, dégg nga?
Korité.
Biddéew.
Xam nga ko.
Mooy def toog yu neex yi ci internet bi.
Ah, yow xam nga ko nag.
Yaa dañuy dugg de.
Lan? Waaye yow moom nan nañu mën a invité Korité, ñu foor fanweeri fan war a korité sunu kër gi di dem di korité kër jàmbur, pour lan loolu? Ah, te man nga xam ne araw naa ba def ko ci biir congélateur bi. Dem moom defuñu ko, duñ dem. Man dew ma, yéen demu leen.
Ma Biddéew kat du jàmbur ci man. Ba pare loolu dara nekku ci. Waxul ñu ñëw fajar de, mën nañu togg suñu laax lekk, defar yu ñuy defar yépp, buñ paree sañse ba jekk dem añi jee fa.
Ah mais yaa gis nga, yaa lii solution la.
Du solution de, demu ndax demuñu, fii la ñuy toog, si suñu kër la ñuy toog, duñ dem benn kër jàmbur. Mosuma koo def ba seen baay dund, kon tey duma ko def.
Oh yow yaay, yow tu ne sais rien.
Ah, du yow yaa ngi may tooñal encore.
Ah, tooñu ma la sax.
Waaw, man xam naa li ma wax. Ñoom dan fa la ñuy korité. Waaw, yii nan dem tase fa. Magi xoolal, nee ko sama yaay nee na waaw.
Foofu nga mujjee.
Ah waaw, loolu na reçu pas de, ndaxte kaay ma wax la, lu ragg lu ne moroomam lay fekki.
Jeex na, baax na kon kay ndog.
Te ku la def lu baax danga koy fay lu baax.
Ah, damay kay ñu ndaw.
Bismillah.
Allez, bon appétit.
Allez, bon appétit. Mas loxo bi mu ngi fa ba léegi de.
Macha Allah.
Kay macha Allah. Biddéew ay temps de benn étoile la woon, waaye léegi dafa mel ni am na juróom benn étoile ci tomb. La neex na, macha Allah.